Arrière.
Digg ci suuf, dëgg la.
Balla Gaye 2 bi ko Eumeu Sène di caxabal, da ko freiné ci suuf, daw yéeg ko.
Mais pourtant man li ma jaaxal, Balla Gaye, Eumeu Sène réussir na caxabal bi, mais avec Yékini dafa tegg caxabal bi.
Xam nga lu waral loolu?
Ah.
Parce que nax nañ ko ci.
Mënuñu ko cee nax ñaari.
Ah waaw.
Et puis il avait
Beneen bi ci topp mooy caxabalu Yékini dafa yeex.
Mais foofu Sa Touba Sa Touba foofu ma relancer lu foofu.
Waaw.
Mooy bëri dafa am remplacé.
Waaw.
Balla Gaye numéro 2 bi ko Yékini caxabalee, dafa def rotation de corps.
Dafa def rotation.
Rotation.
Rotation boobu moo seddal affaire bi.
Waaw, nga waa ji day ñëw.
Waaw, ah, am na mbër, am na action yu ñu lay def ci déplacement, day yàq action bi.
Waaw. Dëgg la.
Te loolu ñu bëri dañ koy war a bàyyi xel.
Mais ci wàllu cosaan bi nag loo ci gis?
D'accord naa tey loolu la
Waa gis naa leen ñaari mbër yi, ñaari xale yoo xam ne yu bëgg combat bi. Gis nga li ma lay wax, caxabal bi fi mu nekk ci kaw moo ko sonal. Et puis warutoonoo jéem a yóbbu Lac de Guiers ci ginnaaw, lii moo ko sonal.
Waaw.
Aada dafa waroon yóbbu Lac de Guiers ci kanam. Lac de Guiers du mbër buy mbot. Su demee mun na ko suruxal, wër ko ndomo moom Aada moo gën a oyof.
Kon au lieu mu yóbbu ko nii, mënoon na ko
Yóbbu bi poids lourd, boo ko poids lourd am na foo koy toll, boo ko jéemee yóbbu ci ginnaaw, bu bàyyindi ko sa kaw nga pare ci làmb ji.
nga pare ci làmb.
Même bu ko yóbbu si ginnaaw, da ko war a fermer takk takk ba du am air ndax amul doole.
Ah.
Waaw d'accord, mais mën a bëre rek doole la.
Takk bi Da ko war a centré. Da ko war a centré, bu ko
Néew doole rek.
Takk bi moo des.
centré takk bi baaxul.
Takk bi moo des.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ
Mais il a lutté hein.
Non, takk bi baaxul.
bi,
Waaw, bëri takk moo rek.
Et bëri na.
sëñ bi,
Non, dafa bëri.
Gis nga, man li ma jàpp ne Ada Fass moo ko daan ci Lac de Guiers 2 ASBK.
Takk bi moo des.
Takk bi baaxul.
ASBK finition Ada Fass yëpp mooy li tax mu surux jiitu Lac de Guiers mooy nam taxawee moo tax.
taxawaay bi ñaar tànkee jàkkaarloo,
Taxaw ñaar tànk dafa jàkkaarloo.
Dafa jàkkaarloo.
Nga bu
Waaw.
dafa jàkkaarloo.
taxawoon position wu bëre bu jàpp, bu fekkoon dafa jàpp Lac de Guiers am tànkam boo xam ne nii bi ci ginnaaw daa nekk appui ci yaramam, bu defee action day réussir.
Waaw, mooy dèjà li ma la wax rek moo tax ma ne la bu ko tuuroon ci kanam li mu bëgg da koy am.
Waaye ñaar tànk dafa taxaw.
Su amoon poids si benn tànk bi.
Ah waaw kay, amul équilibre.
Bécaye,
Daa taxawee noo xam ne amul équilibre.
Il est limité de, bari na ay ndoxtu yu bari yoo
Bécaye,
Waaw.
xam mënoon na ko daan
Bécaye, mën a bëre rek doole la.
Waaw.
lu bari mu
Baboy bi muy daan Bombardier booba, Bombardier ko ëpp doole foofu, mais ci expérience ak mën a bëre ci la ko daanee, jàpp tànkam dij ko.
Gaawaay.
Loolu bëre la.
Waaw.
Mbër des fois nga daan ko ba mu ñibbi du xam ne carrément yow mii fan nga ko jaar ba daan ko, parce que ci mën a bëre la.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit dana la ëpp doole nga yegg ko foo xamante ni dooleem dootul compte.
Mais ça, est-ce
Ñaar ñii di bëre nii, ñaar ñii di bëre.
que Liss yorul dóor mu daanu?
Waa xam nga dóor mu daanu dalay dab, dóor mu daanu dalay dab ci làmb.
La ma ko gisoon sàppali mu yor.
Waaw, mais du yàgg.
As Sa Touba ba léegi répondre gul question bu
Dóor mu daanu.
Ba mais nag yow da nga rep, yow fi ma la dugal laajoo ma, tontu
nga wax quoi. Waaw, boobu dafa
Moom aspect technique lay wax.
woo ma, man mystique laa la laaj.
moom mu ngi analyser techniquement.
Waa ci mystiquement nga may laaj.
Mystiquement ko ci gën a jekk.
Man mystique laa la laaj,
Mystiquement
Dellu si.
yow yaa ngi may wax réalité yi.
fi may li ma ciy wax mooy man Aada Yàlla dafa dogal toll na période yoo xam ne làmbam xawoon na doy war ay coow, mu am ñu bëri ñoo xam ne da doon ànd ak ñoom te àndut ak ñoom.
Waaw. Loo gis?
Mor Birdel la ko daan ñaanal de.
Waaw, xaaral ma ñëw, bu ngeen ma dogee rek mooy loolu.
Ah, mais nag fii
Ah oui.
Ah,
may gala nag.
Ma ànd ak moom, doon naa ko jàppale ci ay kombaam, wax dëgg Yàlla.
sànq de dog nañ ma fi moom. Sànq moom dañ ma dog ni ma da ngeen yàq lam.
La ma ko bëggaloon it, la ma ko bëggaloon Yàlla,
Tey moom da ngaa tàng nii.
Non, tànguma de, man
Ah déedéet.
la ma ko bëggaloon, hélas da ngeen ma laaj, bàyyi leen ma ñëw foofu tuuti.
musuma tàng.
Ah waay, ñëwal waay.
Mais nag Mor Birdel ko aay la tamit, ko aay la.
La ma ko bëggaloon Yàlla defal na ko.
Waaw.
Mooy la ma ko bëggaloon mooy toog na sama kër, ma ne ko ma siteel ko ay tur ci ñum daan àndal te àndututoon ñoom ci làmb. Ma ne ko dama bëgg nga juboo ak diw ak diw ak diw, nga ànd ak ñoom ci sa combat, ndax yaa ak ñoom yéen a doon ànd. Yàlla dimbali na ko loolu noonu tey def na ko, muy ku mel ne Baye Fall, ku mel ne Ousmane Pël, ay nitam lañ yoo xamante ne ak Fall yaaram da doon ànd ak ñoom ba dara du dara, booba Sa Touba àndut ak ñoom. Kon tey su demee ba reconnaître waat ñooñu tey, récupérer waat leen, uufaat leen, loolu man sedd na sama xol.
Sedd na sa xol.
Maa ngi ko ciy ñaanal Yàlla seen ànd bi Yàlla gën koo dëggal, parce que man damay bëgg ay nit bu ñu dee ànd damay xool li nga xam ne moo gën a rafet chaque jour seen diggante ma di ko def. Du ma bëgg di xëcc nit.
Mais est-ce que mënoo ko wax tamit mu jëli Mor Birdel parce que àndatuñu.
Non, loolu yëguma ko nag.
Non, ku la ne àndatuñu.
Ndànk rek.
Non, ñu ngi ànd de,
Mais nag foofu Ibra Fall Cambérène
As
Bàyyi ba man ngay waxal de.
dafa mel ni mooy titulaire bi de.
as ba léegi Sa Touba waxagul, répondre gul quoi.
ñu ngi ànd. Ibra, waaw, maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw foofu,
Et gars yi da ngeen may tooña. Saa Touba bi daa am question bu ma ko posé ba léegi
Waaw, question
maa ngi ñëw foofu, maa
répondre ma mu
boobu il faut mu répondre ci.
ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw foofu.
may wax ay Mor Ndiaye mi mu àndal, man waxuma la
Waaw,
Léegi bu dee ci
loolu. Wàllu mystique
as
côté mystique, waaw, bu dee
laa lay laaj.
voilà.
ci côté mystique, ñoom ñaar dafa am différent.
Waaw.
Aada mystique am lu ci bëri tegtal da ci ëpp doole, tegtalu làmbam moo ëpp doole. Kee mystique am ay tour da cee bokk.
Tuur.
Ay ucaa.
Affaire u njaago la de.
Jàpp la.
Dañuy bëre combat boo xam ne ñoom ñaar ku ci nelaw sa morom dina la nelawal dem yoonam, parce que combat bu leen jaral la ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk combat bi tey boo taxawoon tey ñu ne la combat bi boo ko daanee dee daf lay jaral nga daan ko sax dee dem, parce que daf leen ko jaral, parce que
Ay ucaa la yor sax.
Ah, bu mu ko jar nag.
ñoom ñaar kenn bëggu ci sa morom daan la.
Waaw, mais nag làmb la ah.
Rivalité dafa am seen diggante.
Waaw, mais waaw, boo paree ma wax foofu.
Rivalité, xam nga Aada da ngeen ko seetaan mu ne kii bu ma daanee damay xaru.
Day wax rek.
Waaw non, da ko wax ci kii, ku ne xam ne day wax, mais dafa wax lu ne ci xolam.
Bàyyi làmb la wax de, waxul xar.
Dafa ni day bàyyi lam.
Day bàyyi làmb la wax. Su ma daanee ma bàyyi làmb.
Mais am na interview Ada Fass wax ne man
Ñun ñooy seetaan nag.
Pa Dégol ci débat bi nu ñëwoon sànq ci affaire pourcentage. Nee na ma école de lutte Boy Niang, les entraîneurs ont leur pourcentage de 5 %. Comme le manager 5 %. Kon 10 % yi dañ koo dagg ñoom jox lii manager yi.
Jox lii.
Jox lii entraîneur. Et Dogol, merci ah, jërëjëf, loolu la ñëpp war a def. Parce que entraîneurs yi il faut ñuy am seen wàll. Parce que Cheikh Ndiaye sonn na sa Cheikh Ndiaye quand même manager bi. Ah non, mais garaaw Dégol fii lay toog fi ay 45 minutes.
Non, dafa waroon woote.
Dégol bu fi woote du ma la jël de. Dégol wax na li muy wax.
El Hadj.
Su wootee nga suruxal.
La bay Dégol. Dégol sama copain la waay. Et booy man nag di xiim ci di naan ci kaasu huit yi moo ma gën a la. Ah oui. Bismillah.
Ada Fass ak Liss, ah Liss bu yeboo ñu conseillé ko buy xeex Jàpp dogal xeex.
Lii dafa saf sàpp.
Su fekkee dafa bëgg a xeex à distance.
Non, loolu arrangé wul loolu.
Egg foo xam ne nii.
Loolu.
Balaa maa génn Ada daan.
Loolu xam nga tey.
Ada moo ko ëpp ndox du bëri.
Waa xaaral xaaral.
Mais Liss loolu mooy stratégie.
Et foofu jeex naa.
Mais Liss da ko bëgg a duma.
Mais
li mu wane nii moom la bëgg a def.
dañuy ñëwaat. Ah.
Te loolu du dox ci Ada Fass.
xaaral ma
Xaar bëri na de.
Waaw, li ñuy xaar bari na sax boo yow yaay mujjee wax ci ma.
mais
Bu ko kenn dagg tamit.
Dama bëgg a terminer foofu.
Bu waxee lu jaadu.
Kii dafa wax ne dafa wax sànq ne Liss warut xeex ak Ada Fass te jàpp ko. Pour man loolu danger la ci moom.
Si.
Liss bu xasee jàppante ak Ada Fass dafa war a concentré ci bëri waaye warut xeex.
Mën na uppercut, mën a def lu ne.
Parce que bu jàppee di rocc benn loxoom ne day xeex, danañ ko war ci bëri.
Deux mots rek laay.
Te Ada Fass du gone kenn ci bëri.
Jàpp ci waaye tamit Babacar.
Deux mots rek.
Waaw.
Jàppante bi de conseillé wu ma ko Liss Ndiago man.
Ah, sànq da nga résumé Da nga résumé combat bi.
su ma ko indi woon. Jàppante.
Parce que parce que
Liss bu toppee xeex Ada daan ko jël bu gaaw. Man maa la wax loolu bu gaaw sax.
da nga wax ni
Waaw.
Bu toppee xeex Ada daan ko jël bu gaaw gaaw.
Effectivement, c'est un stratège. Donc moom toujours day ñëw benn stratégie am.
Et puis Liss li muy wax yëpp gëmul ci dara.
Ah yow as.
Day naxaate.
As très bien.
Liss day naxaate.
Léegi nag
Buur géwél dama hôpital xool si suukar.
gis nga technicien.
Eh.
Ngay soo bëri na de.
Waay waay, fan ñëw ci télé bi ngay toog.
Vraiment.
Ah mais Afrique buur bi du ko hôpital.
Mais c'est pas Mais jógul waay waay tamit bàyyi jàmbur.
Dina jóg ñetti yoon.
Mais c'est pas possible. Mais émission bi nag moom il faut ma régler ko ah.
Ah yow buur.
Li ma leen may dafa bari.
Ah xolu bu buur mi sukkaram. Sama
Ayca Babacar, continuer.
As beneen bi mooy Ada Fass. Ada Fass moom tamit lu ñu wax ni Liss dafa excité, daa mel ni dañ ko contaminer excitation boobu.
Ada ah.
Waaw, te su ñëwee si noonu avec le mental actuel de Liss, soo motu mu am regret.
Mu am regret. Yaakaar naa ni mbokku téléspectateurs yi dañuy ñëw ci geneen wàll avant dernier bi, parce que dinañ ñëw ci Balla Gaye ak Siteu. Mais balaa ñoo ñëw ci Balla Gaye Siteu, da am loo xam ne dafay am, ndaxte Makan Mbeng dafa tëgg Boy Niang ak Rëg-Rëg. Bi Makan Mbeng tëggee Boy Niang ak Rëg-Rëg, mu doon combat boo xamante ni vraiment àdduna bi yëpp dañ ko doon xaar, dañ ko doon xaar ba ñu ne nu Rëg-Rëg envoyé na benn demande wala envoyé na certificat médical comme quoi dafa blessé. Loolu nag mu mel ni danoo nar a renvoyer combat bi, te promoteur bi dafa taxaw ci lu doxal combat bi. Et De Gaulle, ne quitte pas ah.
Ah dëgg la woote na.
Waaw, De Gaulle waaye De Gaulle sama waay, yaa ngi may dégg. Léegi nag loolu dafa di loo xamante ni dafa doy waar, ma bëggoon ñu waxtaan ci tuuti. Ah, fi may ubbee waxtaan bi nag, sëriñ, yow loolu ban xalaat nga ci am? Mbër toog à quelques jours combat war a am, mu xëy dem yóbbu certificat médical te kenn gëmu ko. Lii ci gën a doy waar, ñu bëri gëmuñu ni certificat médical bi valable na wala daal war na ci combat bi. Yow ban xalaat nga ci am? Et bon, Dégol jàmbu naa, Dégol nee na du dugal, mais Dégol man dama yow waxaluma la ci certificat médical bi, yow ci problème mu entraîneur yi laa la doon laaj. Dafa bokk ci débat bi rek ma woo la, jarul ngay jéem a daw nii di bàyyi li may wax. Ay ca vas-y.
Waaw, xam nga sànq maa ngi wax fii léegi si problème mu Liss, dañuy am combat à courte distance, ñu bëgg ci yokk poids. Reug Reug boo seetee ci signature yi si la ñëw am benn masse volume bu mu indi. Gars yi ne non, masse bi du yoon, da koy toj wala da koy liggéey muscle. Mu ngi dem liggéey, soit mën na si gaañu ah, parce que gars yi ñuy wax gaañu na, ñu ne gaañu gaañu boobu mën na nekk. Parce que tamit boo amee benn masse de gras boo am sa yaram nga bëgg ko wàññi noonu, Yenn excès d'entraînement yi mën na la indi blessure. Moo tax toujours yokk poids ak wàññi poids dafa nekk lu xaw a jafe. Wàññi poids moo gën a yomb que yokk.
Yokk.
Moo wàññi poids dafa metti.
Moom.
Yokk poids moo gën a yomb Que wàññi poids.
que wàññi.
Ba pare Reug Reug, il faut mu xam ne tey dafa jël ñaari option, Yàlla dimbali ko ci benn bi. Daaw bi muy bëree ak Anatoly Malykhin, mooy combattant russe bi, dafa dem Dubaï toog préparation un an boo xam ne dafa nekk di wàññi poids. Léegi wàññi boobu mu wàññi ba am benn poids bi nga xam ne ni moom la war a compétir. Bi mu paree ci MMA, mu ñëwaat ci làmb ji. Bu ñëwaatee ci làmb ji, fekk na fi mbër yoo xam ne tey ñu ngi liggéey, am seen poids normal, am doole, am lépp. Mu xam ne lii doxul, kon il faut mu yokkaat. Donc mu ngi dugg ci palier boo xam ne nii il faut moom mu toogaat ak encadrement, xool bu baax moom lan lay def, parce que ban la ci choisir mu continuer. Parce que bu fekkee da ngay compétir MMA, di compétir bëre bi, il faut nga am benn catégorie de poids boo xam ne moom moo nekk ñaar yëpp si ngay compétir à la fois, doo sonn. Mais soo bëggee di wàññi di yokk, mu nekk lu jafe, lu métti.
Bu dee da ngay Da ngay dem MMA nga yokk.
Wàññi.
Bu nga wàññi, boo ñëwee fii nga yokk.
Non, du sotti, du mun a dem. Loolu day indi lii yëpp, problème yi ngay gis nii yëpp day indi.
Day Président Cheikh Niang, yow tam gis naa sa appel vraiment, bu fi xajee dinaa la woo.
Ay problème lay indi. Ba pare il a un sacré combat.
Fadam, ah waaw, fi ma, parce que vraiment muy dégool muy Cheikh Niang bëggoon nañ ci participer. Président, gisuma woon sa appel, bu ma ko gisoon dama lay jël. Ah kon nga wax ci quoi. Bon Fadam. Est-ce que yow dafa mel ni Reug Reug déposé na kii médical bett?
Waaw, yaakaar naa ne ñu ngi masawu buur ma ñëw, ñu ngi masawu Makat Mbengue HBK yi, ndax nag wax dëgg Yàlla li ko dal métti na nag. Waaw, li ko dal nag métti na. Xam naa ne maa moom jubawuñu, maa moom Irak Irak la.
Waaw.
Waaye wax dëgg Yàlla li ko dal.
Mais non, du Iran Irak sa.
Non, sama fils la, sama fils la, ñu ngi déggante, sama fils la, mais nag man noonu laay doxee, sama fils la. Condition yi muy doxee ak condition yi muy doxee du benn.
Du benn, waaw, c'est ça, c'est ça la vie.
Maa moom ñoo sama Mais li am solo ba am solo mooy li ko dal métti na.
C'est ça la vie.
Te buur dafa mel ni am na beneen information bu juddu.
Al Jazeera.
Waaw, te yaakaar naa ne HBK Makan bu tëggee combat Reug Reug Boy Niang.
Investir.
Médical dugg ci. Ci beneen combat bi mu jubaat tamit médical ak ci xeeñaat.
Ama neex ak Ama neex ak ñaabu ndaw.
Du yoon. Waaw, man fa dem maa ko wax.
Yow yaa ko wax.
Man maa ko wax, waaw.
Non.
Médical lañ ciy xeeñaat, te loolu ñu ko bëgg a def, mbër bi ko bëgg a def xam na ko, mu ngi nii jàkkaarloog man, maa ngi jàkkaarloog moom, te loolu bu ko dugalee lu ko dal Makan moom moo ko teg.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, vas-y man.
Buñ ko dugal.
Ngor yàgg nañu
Bu mu ko dugal, ndax du yoon tamit Makan dem ba
Mais attends, attends, bu mu ko dugal. Bu dee day tappale.
Non, médical Non, médical yi war nañ ko xoolaat.
Non, bu mu ko dugal.
Ah non, bu dee day tappale, bu mu ko dugal.
Médical yi dañu war a xoolaat.
Non de, man xam nga man samay wax moom.
Bokk na ci lu yàq lamb.
Samay wax moom HBK ci làmb.
Te day dàq Sponsor yi.
Samay wax du neex. Makan mérité wut lii ci làmb.
Waaw.
HBK fii may wax ak yow ni ñaari médical dina duggaat ci làmb.
Waaw, kii du Reug Reug.
Mooma.
Waaw.
Waaw, Reug Reug mi di protéger Sadio Mané fi mu ne.
Ah ci épaule la gaañu de, épaule.
Léegi nag te yii am na yoo xam ne HBK ci làmb la bokk te kenn mëntu koo wax. Waaw, nañu bàyyi loolu jàll, amateur si daan ko.
Lii fan la?
Lii Dubaay la. Dubaay la.
Démb.
Ah, démb démb.
Waaw, démb.
Kii feebar mooy puusaate.
Mooy xalal Sadio
Mooy xalal Sadio Mané, waaw.
Mooy xalal Sadio Mané.
Ah Nañ ko wax te dee.
Affaire bu doy waar. Gars yi kon boy yi dañuy
C'est du tapeletisme.
Waay.
Promoteur bi mooy perte. Il faut que ñu prévoit dans le texte du CNG en cas de dédommagement ñu mën di dédommager les promoteurs. Organiser ce combat, fay ay frais d'organisation. Sa reliquat nekk biir CNG. Nga dem ba à jour ji moyen ne sama baaraam bi daa rëq, sama catu épaule bi daa kii, bu subaa nga dem Sidi Diop mbaa Ibra Naajo. Yooyu mooy foor a jugee. Loolu mooy dëgg, c'est ça la réalité. Omar Kane Reug Reug mi tous jotu ko. Il faut que ñun on a eu l'information. Al Jazeera mi dawal na information bi 3 mois avant.
Man li ma
Ba toujours promoteur bi bàyyi baal maa ngi ñëw.
Waaw.
Toujours promoteur bi day yaakaar ni.
Dañuy yàq.
Dañ koy xeex.
Fekk na du loolu. Fadam mii la Al Jazeera joxe na information bi 3 mois avant.
Nee na sécuriser lamb.
Ouais.
Na Makan Mbengue sécuriser ce combat là.
Et puis mu ne encore combat ama neex.
Non, man li may wax nii nëbbuwuma ko.
Ak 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 kan la ci ñoom?
Ñaa bu ndaw ama neex. Médical bëgg na cee dugg. Te tax mu bëgg cee dugg mooy xaw ma mbër ma blessure na wala blessure de, mais damay jàpp ne man ñàkk pare du blessure, ñàkk pare.
Makan la ñu bëgg a xeex
Li problème mooy ñàkk pare.
Kan la Ñaa bu Ndaw?
Non, man xaw ma kan la de, mais HBK li may wax nii moom Makan dañ ko war a.
Ah non, day leeral. Non, non, non,
Non, Sambale, fi amul lool de. Fi amul lool de.
Waaw, da nga war a leeral.
Fii non, fi amul loolu. Ñaa bu Ndaw pare na.
Combattant la.
Fii la mën a yem quoi, fii la mën a yem.
Yem fii. Waaw, non, fii baax na, fii baax na, fii baax na, fii baax na. Non.
Waaye ah, nañu xuus fii.
Non, fii
Non, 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 mais démocratie may na loolu.
Non, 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 fii baax na.
La liberté d'opinion am na.
Dafa am
La liberté de parole am na.
Bon, fi may waxee yow nii, ñaari mbër dinañ xam nga semaine ba la ñu génn. Laa ne la ñaari mbër dinañ dugal médical. Li tax ma wax la ko loolu mooy damay bëgg
Non, bul citer, bul citer non.
Médical la ngay xeeñ Géejawaay, beneen médical la ngay xeeñ Géejawaay. Loolu dinañ ci ñëw.
Non, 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 buur, bul insisté ci benn côté.
Waaw, non, non, buur bàyyi.
Man sama information.
Waaye âge bàyyil noonu, waaye âge bàyyil noonu, non, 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 âge bàyyil noonu.
Bàyyi, bàyyil Fadam daal.
Yow bu Fadam waxee mel ni buur a wax. Bu buur waxee mel ni Fadam moo wax.
Waaw, d'accord. Garaaw.
Lii ma leen di wax te ngeen.
Ah, Fadam mooy buur, buur mooy
Buur
Waaw, non, loolu la Yàlla.
Contrat bi Maroc la xewee.
Waaw, Maroc la xewee, ndax li problème mooy HBK mooy damay bëgg Makan nag toll na foo xam ni ci làmb HBK mënoo tëgg combat Reug Reug Boy Niang, ànd ceeg ay sponsor yu mag, ànd ceeg def sa promotion wu làmb ñaari yoon, daggal mbëri bëye yóbbu leen Côte d'Ivoire.
Boy Niang moo njëkk a blessé.
Def frais, def lépp.
Li waaw, passe bi nga ban demee Côte d'Ivoire.
Waaw.
La ñëpp ni Boy Niang du bëri.
Waaw.
Ñu ne jekki-jekki Boy Niang déposé dem France.
Ki dugal médical ñëpp bañ ne Xam nga li rafetul vraiment.
Ñu defaat leneen.
dafa ñaaw quoi.
Ñu ne Reug Reug mii du bëri.
Non, combat bi moo
Te avant Reug Reug di signer contrat bi, ànd nañu buur géwël mii nekk Caaroy, dox ci dox bu rafet, jël leen yóbbu leen ci makkan ba ñëpp juboo waxtaan combat bi kii.
As médical Boy Niang ak bu Reug Reug, c'est diamétralement opposé. Boy Niang bi mu gaañoo ñëw.
Moom dafa gaañu.
Déglu lii ma la wax. Bi mu ñëwee dafa def contre expertise bi CNG. Le médecin du CNG xool ko, yebal ko ci ab professeur, yebal ko presque ci deux médecins.
Ñu seet ko.
Ñu confirmer ak moom muy.